Lu ci bari moo koy coordonné dari bu lay jox xaalis sax da koy nëbb ndax discrétion. Nekkoon ku fonk borom këram. Bi ñuy mujj jokkoo daaw la téléphone, mu wax ma damaa bëgg a bégal sama sëriñ, te xam naa ni waxtaanal ko sëñ Mbàkke Muhammad mooy li ko gënal. Manoon naa woo ku nekk, mais yéen ñi tagg yenant bi laa soxla, yéen ñi waxtaane diine, ñëw leen ngeen bégalal ma sama sëriñ bi. Mu tolloo woon ak weeru octobre, defe naa duggaat nañ ci, defe naa 14 la su ma juumul, ci daaw ñu ñëw taxawal ko ko fële ca cité kër góor gi. Loolu di lu rëy luy wane ni kon ku bëggoon diine la, ku disponible la woon. Boo ko woowee sax jotoo ko, da ngay gis mu rappelé la, wax la li ko teree jël téléphone am, te loolu lépp respect la. Ku bàyyi woon xel bis bii ko dal tey te nekk sunu kanam ñun ñëpp, bàyyi woon na ko xel. Kon nu ngi koy ñaanal, di matsawu jullit yi fi teew yëpp, di matsawu këru diine yëpp, ndax amoon na relation bu rafet ak këru diine yëpp. Donte ku nekk xam na taalibe la woon, waaye këru diine yëpp la duggante loon, nekkoon ku yaru. Ñu ngi matsawu sunu rakk Bougane Gueye Dany mi nga xam ne mooy boroom këram, fonkoon ko lool ci tristesse, di ko ressentir ci consternation, di ko ressentir ci ay douleur, te loolu la plupart des Sénégalais moom la ñuy ressentir. Kon yàlla na Yàlla xaare ko aljana, defal ko njéggal, defal ko yërmande. Am nañ ci nag rafet njort, ndax boroom këram gërëm na ko, te Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax, moom mi gën a mat ay wax ci nit ñi, gën ci ñëpp, nekkoon ki gane àdduna ci weer wii te weer wi jeexagul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ni iza sallatil mar'atu xamsaha wa xafizat farjaha wa ataat zawjaha, mu ni fu boobaa daxalatil janna. Mu ni jigéen su fekkee tuy juróom, di woor weeru koor ni mu ware, sàmm boppam ba du mooy Yàlla, jëkkëram képp ci la yem, nekk tam koo xam ni topp na jëkkëram ci ay ndigalam, Yonent bi ni kooku faw mu tabbi aljanna. Kon rafet na nu njort ci moom, ndax boroom këram gërëm na ko tey ba tuur ay xéewal jooy, te loolu yombul. Kon nag wane ni soxna moomi, Yàlla na Yàlla wanale ko ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax weer wi mu génn àdduna di shahru rabiul awal, jeexagul weer wi. Waaw, xam ngeen ni ci 20 fan yi ci la ñuy war a toll, te boo ko seetee tam alxamis ji mu wàcc liggéey dafa dem ba dugg ci tàkkusaan bi ñu ko jullee ba noppi lañ ko jébbal boromam, te loolu borom xam-xam yëpp maase nañu ni ci yawmul jumaa lay dugg wala laylatul jumaa, ci guddik aljuma. Kon première guddeem guddi aljuma la, nañ ci rafet njort. Bi ci des tam wéy juróom bu jigéen gërëm na ko, yóbbante na ay kaddu wax ni xale bu ko noppal la woon, ku am yar la woon, ku am teggin, ku ko doon jàppale. Kon nag ku sa yaay gërëm, sa baay gërëm la, sa borom kër gërëm la, ñi nga daan séqal ñëpp ci wàllu liggéey itam gërëm la, nga boole woon ci disponibilité, yaru, discrète, courtoise, disciplinée, intelligente, teey, loolu yëpp boole woon na ko. Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel, Yàlla na Yàlla yaatal bàmmeel bi, defal ko ci yërmande. Man rarement laay ñëw ci jataay yu mel nii, waaye li tax ma ñëw ci personnellement man ak moom la. Waaw, parce que yar bi ma wanoon, respect bi ma wanoon, musuma sàllalu, sama ndijaay rek la daan wax, fonk ma lool, di ma woo, di ma nemmeeku. Su weeru koor jotee mu laaj ma lu ma xat-xat, damay wax dimbali nu nga boole ñu ci. Kon ñu ngi koy ñaanal, ñaan la jullit am. Waaw, yii nag ñu koy bàyyi xel parce que avertissement la, ñu koy bàyyi xel parce que signe yu fort la, parce que ki dem ndaw la, 42 ans xale la, xale bu ndaw la, 81 xale bu tuuti la. Kon nag sunu kanam Yàlla dina jël mag, dina jël ndaw, dina jël góor ko jël baadoo la. Kon dee rek a fi nekk, dee mooy dëgg. Moo tax am na bindkatu nasaraan bu mag bu ñu daan wax la comtesse de Noailles, jigéen la woon, mu ngi dëkkoon France. Ne possède que ce que l'on attend. Je suis morte déjà parce que je dois mourir. Nit ki li muy xaar rek loolu la am, te ñun ñëpp dafa mel ni dañoo gane àdduna pour xaar si dee. Loolu rek moo tax ñu ñëw fi. Moo tax Théophile Gautier nekkoon kii jiite woon Parnasse, tontu woon ko wax ni naître c'est commencer à mourir. Nit bi mu juddoo rek ci wàccaayu deyam la nekk. Mag ñi ñu wékku ñëpp ci ñoom it bàyyiloo nañu xel lii. Mag ñëpp boo demee ci Cheikhul Khadim wax na ni fal mawtu aqrabu wa ëddaha wa amar wa baxtatan yaati wa ma an u mafar. Nee na dee moo gën a jommalaate ci mbir yi, gën a jige doomu aadama bi te xamu ko. Nee na gën cee jommalaate waaye gën cee mën a bett doomu aadama, parce que surprise la, ndax mu ngi doon prévoir anniversaire bu borom këram, kon surprendre na ko, donte tawat ji bett nañu.
Kon dee day ñëw ci mbetteel. Dafa weex tam dee nit jékki-jékki ku la gisati dalaa fekk si. War a fanaani ci bërëb boo xam day noor sa kaw, nawet sa kaw, di taw ci sa kaw. Loo fa jëful doo ko fa fekk, jëf fekk a wóor. Sëriñ Tuubaa firi woon na ko, firi woon na ko. Mas naa wax ni waxi làmbkat yi ñuy làmb, seen wax jooj ñuy wax ndax xam ngeen lu muy wund. Mag ñi ne ko Mbàkke dimbali nu ci. Mu ni boo ko ni bàgg war na mbaam, wuré wa dem na këng, waxi mag dem na ndañ taali, lu waaye doon jaay léegi ma lamb. Sëñ Tuubaa nee na ndax xam ngeen lu muy firi? Ñu ne ko bëgg nañ koo xam. Mu ni làkk dem na kóoni mooy ku tëdd ci lalu deewam. Garab goo jàpp ni da koy faj day gën a gaawal deewam, day dee rek. Loolu mooy làkk dem na kóoni. Mu daal di wax ni waxi mag dem na ndañ taali mooy ku dee nuyu. Ñëpp soppe yeeg noonu yee ci yem, ku ne dina na dem ci armeel yi rek, bala ñoo am jàmm yóbbu la ci armeel yi. Mu ni bi ko ñetteel mooy bàgg war na mbaam, mooy ku ñu teg ci kaw jaagam woddi ko 7 mètre percal jëm ak moom ci armeel yi. Loolu mooy bàgg war na mbaam. Mu ni wuré wa dem na këng mooy ñiy robi bu ñu suulee ba maasale pax mi, jël seen loxo yi taxoon suuf fëgg raxasuwaat, c'est fini. Loolu mooy waxi mag dem na dañ taali. Lu waay doon jaay léegi mu lamb, loo liggéeyoon boo demee fekk fa borom bu mat sëkk mu fay la la nga liggéeyoon. Waaw, kon avertissement yi bari na. Yàlla nag moo ko sañ di ko def. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla mi ko jël moo ko moom. Sunu boroom dafa wax ci Alquran: wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa samarat wa basiri sabirina allazina ida asabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun, ca sootul Baqara. Yàlla nee na dinañ leen nattu ci alal, nattu leen ci ay bakkan, nattu leen ci mbay, nattu leen ci lakk, nattu leen ci xiif, waaye nattu leen tam ci bakkan jël ay nit. Mu ni su boobaa yenant bi alayhi salaatu wasalaam, yow mi gën ci mbindeef fi ma yónni la ci ñoom, na nga leen bégale ni ñii muñ ñooñu laa àndal, dinaa leen fay, sama yërmande dina wàcc ci seen kaw. Boo delloo ci saar wu mel ni sootu Luqmaan, nga xam ni Yàlla tëjee wax ji rek mooy am na yooyu moom rek a ko yoreel boppam, jox ko kenn. Bu ko joxoon nit, nit sonal nit, waaye Yàllaa ko téye. Dafa wax ni inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazilul xaysa wa ya'lamu ma fil arham ma tadri nafsun maza taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut inna Allaha alimun xabir. Wax ji daal di jeex tàkk. Nee na man Yàlla ci man la nekk biiru jigéen li muy war a am, ci man la nekk xam-xam bi wàcce taw, ci man Yàlla maa xam bis penc kañ laa koy taxawal. Man Yàlla tam subhaanahu wa taala képp maa xam nit ki li mu war a fàggu ëllëg, benn bakkan xamul fu muy deewee. Yàlla rek a deñ kumpa ci lépp, xam lépp. Kon nag jox nañu avertissement, mag ñëpp bind ci. Cheikh Seydil Hadji Malick boo demee ci téeréem ba tudd Zajrul Xulóob, muy téere jàjj ak waaraate defar xol yi, wax na ca biir ni hëli dëhru intaaral xuraabu yatiibu wa jaa rasulul mawti baadu yanuubu araaka nasiital mawta wal mawtu mawridun falil kulli min bahril mamaati nasiibu. Waaw, nee na kon ndax jataay yi neex na, ndax dëkk bi neex na, ndax vie bi neex na, su fekkee saa boo xamee ni kawar gu ñuul gaa ngi tuxu, gu weex gi di ñëw, dundu àddunaa ngi jeex, dee di dikk, dee rek mooy rootukaay bi, te boo ko fàtte fàtteloo tam di nga root. Kon benn jataay neexul, dee la ñuy préparé. Waaw, kon Yàlla na Yàlla xaare moomi aljana, defal ko njéggal, defal yaayam xolu muñ, muy soxna Fat Kiné, ma xam ko bu yàgg. Booba jamono Coon Sekk nga nekk Pikine, dëkk seegul sax fii, xam maamam, maamu xale bii di Baye Seex Sekk, nekkoon policier, ma xam ko bu yàgg. Xam tam ay mbokkam yépp ñuy samay xarit, ku mel ni ma Penda, du ñu umpante, sama yoon bi rek waroon nañu gisante ci Paris, waaye damaa xaw xat. Ku mel ni Ousmane sama lépp la. Waaw, ku mel ni Ablaye Bamba, ku mel ni Coon mi dem si Yàlla si kër gi, ñoom soxna Maguette, ñoom Mbayang, waaw, ñoom ñëpp sama xarit lañu. Kon sunu jarbaat moo wàcc liggéey, ñu ngi koy matsaw ñëpp, waaye di ko matsaw particulièrement Bougane, xam nañu mettit bi muy ressentir. Yàlla na Yàlla defal ko xooru muñ ndax fi ko soxna si féete woon. Di ko matsaw waa Sen TV nag d'une façon générale, ndax ñiy liggéey ci kër gi ñëpp amoon nañu alaaxa bu rafet. Mu nekkoon une directrice, waaye nekkoon une mère de famille boo xam ni daa entouré woon personnel bi yëpp di leen jàppale. Yàlla na Yàlla yërëm ko, jéggal ko, yéen tam Yàlla fay leen. Ndax fekk jullit buy dem ñu koy denc ci këru dëggam, nga sol sa dàll dox ay jéego, tuyaaba ju rëy moo ci nekk. Ku ko xamoon rek doo umpale tuyaaba yi. Seydina Jibril alayhi salaam bi ko yenant bi waxee yan nga gën a bëgg ci tuyaaba, dani di ñëw ci yow ak di taqoo alhamdulillah ak néewu jullit bu ñu robi ma dem fekke ji convoi bi. Kon tuyaaba ju rëy moo ci nekk. Te jullit yi bu ñu matee 40 ci bërëb ñaan rek Yàlla mën naa nangu. Te tey këru diina yëpp teew na fi. Sunu kilifa gu mag gi Cheikh Madani Tall, gis ngeen ko mu taxawu ko. Gis ngeen sëñ Basiru Xaadim Awa Ba, gis ngeen sëñ Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke mu sëñ Abdul Ahad Ubaydu Rabbihi, waaw, Cheikh Ibnu Cheikh yi wa Ubaydu Rabbihi, doomam jàng fi teew taxawu ko jullee. Waaw, yooyu yëpp daje Ak njabootu sëñ Cheikh Gaynde Fatma, sëñ Ismaïla teew. Te xam ngeen ni Bogaan mi borom këram taalibe sëñ Mbàkke Mouhamad la, sëñ Mbàkke Soxna Lo. Man mii la soxna si daan woo ma koy defal ay waxtaan ci sëñ Mbàkke Soxna Lo. Kon soxna moomi ku baax la ba dem, yaru na, dal na, teey na, am na sutura, bëggoon na borom këram, nangoon naa liggéey, bëggoon na diine, di ko bàyyi xel. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñu ngi koy mat sawu tout le monde, di ko mat sawu mbokkam yëpp, di leen ko mat sawu yéen tam.
Ñu ngi ñaan nga gudd fan lool.
Jërëjëf Fadel, jërëjëf.
Ñu ngi ñaan Yàlla sàmm la.
Jërëjëf.
Ndax réew mi la mel njukkal ci lu baax rek ngay wax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Man ma jot.
Nooré ni Abdou Khadre message na ma ne nee na nga dugal Déthié Fall bi.